Waaw. Ñaan na moom. Leen di si des lépp daanaka mat na. Waaw, sant na bu baax nag. Waaw.
Waaw, addiya ji leen bëggoon a xam, bàyyi ndigal nga ubbil ñu rek, nga ñu bëggoon a xam ku ko fi indi.
Waaw, addiya ji soxna Ayda Saliou. Moom Serigne Cheikh Béthio. Moom moo ko indi sëriñ bi. Waaw, am seet mbégte nag ak cofeel. Waaw, si diggante ak sëriñ bi. Nga xam ni sëriñam bu baax ba moo ko daan defal sëriñ bi. Waaw, moom it nag bi mu jotee, mu tànn jëwriñam ji, Papi Thiandoum.
Waaw.
Ni ko dama bëgg la jëm ci suñu Cheikh Ndigal, nga tànn ko. Te bi mu yegsee sëriñ bi bég na si lool. Wax dëgg si Yàlla gis nañ ko. Macha Allah, fa tabaarkàlla, kawe na njort. Waaw, sëriñ bi sant na bu baax a baax. Ñu ngi ñaanal soxna si liggéey bi nga xamante ni si fas na ko yéene liggéey sëriñ bi. Yàlla jàppale ko, teg ko loxo, ba mu defe ko nu kawe njortam. Barke Cheikh Ibra Fall.
Waaw, mën nañu wax ne sëñ bi xanaa lii du gulet de moom.
Déedéet, du gulet de. Waaw, du gulet de. Yi fi xew màggal yeeg yëpp day ñëw suñu kanam. Waaw, ñu koy teewee. Xam ci dara, waaw.
Waaw.
Waaw, di ci sant bu baax nag.
Ku gis lu mu indi nii xam ne yéene la ko indi.
Waaw, macha Allah.
Xam naa moom itam
ñun ñi jaxasoo ak ñoom xam nañ si dara. Waaw, ndax man mii di wax ak yéen, ku ma gis xam ne si kër gi laa dëkk. Waaw, sëñ bi mooy sama lépp. Waaw, mooy sama ndey di sama baay di sama lépp. Yar maay tim. Ma fay nekk, nekk fa sëriñ bi. Waaw, loolu it ak cant la. Waaw, maag ñoom jaxasoo nañ bu baax a baax. Waaye nag sëriñ bi rek laa fa nekkal.
Waaw.
Wax dëgg si Yàlla. Soxna si heure fu mu saafonte, dama yónnee ay kàddu yi nuyoo ci sëriñ bi. Di wax ne moom Cheikh Ibra Fall rek ko ñor. Ñu xam ko nag bu baax a baax a baax. Te Yàlla rek tax nag. Waaw, Yàlla rek tax.
Te xam naa sëñ bi moom lii ñu indi fii moom képp ku ko fi indi xam naa du réccu rek.
Waaw, moom
ndaxte kër Cheikh Ibra Fall la te gis nga fa mu ko indi itam.
Waaw, waaw, tawfeex rek.
mel na ni Waaw, sant rek. Tawfeex rek.
Ñëwee fekk nañ sëñ bi ak taalibe yi ñu taxaw di saafonte rek. Waaw.
Bon, gis ngeen xar moo ngeen gis tey Aïda Diallo moo ko indi am tabaski fii si kër Serigne Cheikh Ndigal Fall. Ah, moom nag fas yéene na lépp fu loo xamante ni lu baax la si yoonu murid rek tànkam dina.
Gi xam sëñ bi wax rek, xam naa moom kàddu cant rek nga si tegaat rek.
Waaw, ñun de xanaa waxaat
nga asalaamaaleykum. Présenté ñu yaay kan wa itam.
Ab cant rek lay doon ci ñun. Ndax benn kàddu la ñu amoon. Mooy jox ñu gàtt ngir ñu jëme ko ci moom. Jëmm ju tedd ji seen Cheikh Ndigal Fall. Te ñu yàgg ko doxeek moom. Ñu indi ko ci këram. Mu nangul ko ci loxoy boppam. Te bég ci lool. Ba tax na ñu nit sant nañu. Ci matale gi mu yàgg matale jëf ji ci moom. Ba tax it ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi. Sa borom guddal fanam te wéral cëram. Te xam ne ñun moom dañ ñoo yebaloon rek. Waaw, yóbbul rek lañ ci am. Waaw, ba tax na ñu ngi sant bu baax tey waxaat jërëjëfati.
Xam naa du ñàkk kàddu soññ yoo xam ne dina bàyyi ko si yow jëm ci taalibe yi itam.
Waaw, xanaa gën a passeefu rek. Mboolem taalibe gën a passeefu. Ndax moom taalibe moom ndigal. Te ndigal moom boo ko jotee moom jëfee rek. Waaw, jëfee rek. Te jaayante. Saa su ne rek jaayante. Waaw, kenn bañ a toqi. Te jëm te góorgóorluwaat passeef rek. Te nammat ko te amaat yéene ak liggéeyal sëriñ bi. Nga xam ni moom noppalu daanaka du am. Waaw, noppalu du am. Loolu rek la ñuy soññ mbokku taalibe yëpp. Kenn ku ci nekk taxaw ci te góorgóorluwaat ci yitte yi sëriñ bi. Te xam ni Sëriñ Tuubaa moom jëf rek a takku. Waaw, jëf rek a takku. Waaw, ba tax na ñu ngi tuub bu baax ci kàddu yi, ndax bu ñu sañoon daan sax daanaka sax du ñu ko yëkkati. Waaye ndem dang ñoo wax nañu soññ mboolem mbokki taalibe. Nañ leen ñu gën a góorgóorluwaat rek. Nga xam ne laa yamaa nag baax du min ziyaati ilal muhibba liman yaxwaahu zawaaru. Waaw, donc li ci sëriñ bi yàgg wax lépp xam nañu ko. Kon nañuy siyaare te joxe addiya. Waaw, te liggéey te ñàkk te kenn ku ci ne wala Sëriñ Tuubaa booleel nga wane ci passif. Waaw, nga wane ci passif sa diggante ak moom. Waaw, ba tax na nag nii la ñu àndee soxna Ndiaye. Waaw, mu jëfee ko jëfee.
Jërëjëf, xam naa ñàkkul délégation boo àndal tam mas ne ko présenté wala.
Waaw, ñii de mbokku taalibe kenn la daanaka. Waaw.
Waaw, dégg ngeen niñ ko waxee rek, ñii nga xam ne ñooy Aïda mi nga xamante ni ndeysaan dafa boole jëf ju rëy te néewi wax nag, nga xam ne nii daanaka lépp loo xam ne liggéeyu Serigne Touba la moom bu ko déggee kenn jiituwu ko ca, nga xam ne ñëw na ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall, ku fi ñëw xool xar mi xam ne kii moom jëfam moom car masha Allah, ak nu ko Baye Ndigal waxee rek, lépp loo xam ne xew na si yoonu murid rek nii lay wëree buntu kër yi di ko defee nii rek. Moom itam Yàlla na ko Yàlla defal tawfiix rek si barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi fii si kër Serigne Cheikh Ndigal Fall si 6 fan si weeru Tabaski. Bon nag déwén a teg jàmm, ñun ñëpp ñu teewee ko si barke Maam Cheikh Ibra Fall.
Ngeen gisee loolu tey, kaddu yi nga xam ne Baye Ndigal teg na ko fi ak jëriñ bi nga xam ne moom la soxna Aïda Diallo yebal, gis ngeen ko tey ñu ngi noonu bañ jébbalee xar mi ba noppi, ñu ngi noonu tey di nuyu sëriñ bi. Xar mi nag moo nekk noonu ngeen jàkkaarloo tey, nga xam ne soxna Aïda moo ko andi doon sëriñ Cheikh Ndigal Fall fii ci weeru tabaski bi, nga xam ne comme màggal ak gàmmu la nii la koy defee. Yàlla nañu ko sëriñ bi fayal si barke Maam Cheikh.